Ba tey ngeen di teewlu Actu du jour, ñu àddu jëmale ci leneen. Démb nag Cheikhou Gueye, Soumboulou Bathily ak Ndoye Bane, rappeur bii di Kilifa la ñu dalal rek ci émission ngonal bu ñuy amal ca télévision Futurs Médias, ba ñuy wax nag ci mesure de prévention yi ngir xeex bile feebar di Covid 19 bi. La actrice bii di Soumboulou yëkkati ab kaddu en direct rek buy def buzz jamono ji. Moom nag rakku ba Boury Bathily boobee daa yaakaar rek ni ñii di villageois yi, maanaam ña nekk rek ci dëkk kaw yi, dañ civilisé wuñu, gannaaw ba ñu xam ba mu xam leen ni rek comportement ak geste yu bizarre la ñu leen di ràññeewee. Moom nag Soumboulou remettrul rek en question éducation ña dëkk ca kaw ga, waaye rek daa yaakaar ni ñoom ñoo ñee civilisé wuñu benn yoon. Ba tey si bile sujet lay des ak yéen. Yile kàddu nag yu Soumboulou Bathily yëkkati, nga xam ne war na réseaux sociaux yi, doon na loo xamante ne ni internet yi nakar nañ ko di koy ñaawlu ba fu ñaawlu yem à travers seen commentaire yi, gannaaw ba kàddu boobee doone rek lu leen bett lool. Mu doon nag luy firndal ni booy wax rek xamal la ngay wax, ndaxte rek comme nuñ koy faral di waxee, ball bu xesee ba jib rek jeex na.